Sonko luñ ko wax rek moo ko def.
Yaa waxati lii Sonko.
Kenn waxalu ko lu mu deful, ndaxte moo fi woote mortel combat, moo fi taxaw bëgg a taal réew mii di Sénégal.
Waaw. Oumou Diop Ndaw, est-ce que Sonko moo fi woote mortel combat yow tamitam?
Moo ko fi woote, wax moo ne sénégalais yi génne leen ngeen xeex. Fii ku nekk wuy ji na fi. Doomu Seex Yirim bii, barki démb dañ ko jiiñ viol, te dañ ne sax ay photo la publier. Mu ngi ci kaso bi.
Est-ce que defu ko tam, Oumou Diop Ndaw?
Déglu ma rek.
Parce que nit ñi tamit duñu duñu def yoon du def loo xamante ni nii amul.
Mu ngi ci kaso bi. Waa léegi baayam bi nga xamante ne moo di Biram Saari Ngootam Sonko, noonu laa koy tuddee.
Bul di défendre Macky rek tax tamit ngay dal ci kaw nit ñi tamit. Dégg ngeen ni mu tuddee Sonko, Biram Saari Ngootam.
Baayam. Waa léegi moom doomu Seex Yirim bi ñu jël ko tëj. Waa moom baayam di Biram Saari Ngootam Sonko lu muy def ci dëkk bi ba léegi?
Est-ce que
Te ba pare Sonko man de du tay du affaire Adji Sarr de, dama koy toog di déglu lu mu wax tey, bu subaal ak la muy wax c'est diamétralement opposé nii. Ma xool ma ne kii de un li muy wax nekkul, de deux mën na sosol ay nit lu dul dëgg. Ma xool ko nag, ma tegee ko nee. Problème bi ñëw, man première ba ñu waxee problème, parce que nit day màndu. Dama ne wóoruma, ay waay buñ ko waxal lii, ay waay lii ëpp na nag tamit. Ba mu génnee lii laa wax, mu génn ne dem naa fa.
Premièrement loolu nga wax. Ah, Oumou Diop Ndaw, est-ce que loolu nga wax premièrement?
Wallahi azim lii laa wax, képp ku fekke xam na ko. Waaye mu génn dem naa fa, demati naa fa, demati naa fa, ma ne mooma birama la.
Waaw, Oumou Diop Ndaw a ngi nii, moom la ñuy gis ci internet bi, mu lëjal Sonko lool, sonal ko lool. Tey ñu teg ko fii di waxtaan ak moom tey jii ci wàllum takk suuf. Du fi toog ba dem te laajuñu ko ci Sonko. Oumou Diop Ndaw, Sonko dañoo dégg ñu ne yow yaa ne am na doom, yaa wax de, man daba waxuma. Yow yaa ne am na doom ju am 15 at. Yow yaa ko wax.
Ju am 20 ans.
Bu am 20 ans, yow yaa ko wax, ma nga ca kees di jàng. Oumou Diop Ndaw, ay Oumou Diop Ndaw, est-ce que noonu la demee?
Moom xam na ne am na doom bi, moom xam na ne am na doom bi.
Waaw.
Sonko koy naa man naa wax ne ay doomam sax buñ leen bu naa bàyyi ay waxu Sonko, ndax Sonko man daf may feebar vraiment. Dëgg yàlla Sonko moom nañ waxante dëgg.
Waaw. Waaw.
Gis nga Sénégal gii kenn mënu koo taal ndax dañoo am ay valeur. Te tamit dafa neexul nga dem foowi sam foo ba pare, foo sa foo ba pare ñëw bëgg foo mi nga jiiñ ko lu toll ni njiitum réew, kooku yabul askan wi. Te Sonko man dama xamul Sonko, ndax man boo ma di yëngalee ci Sonko rek man damay yëngu, te bëgguma yëngu. Maa ngi toogoon sama toogaay. Sonko dama naan kii yab gi munu yab ak xeeb gi mu xeeb sénégalais yi ba xool ñu ba seppali ñu rek ne damaa bëgg a nekk suñu jiitum réew, seen jiitum réew laa xamul fan la ko teg. Ndax te dañ ne ku mënul jiite sa gaño, mënoo maîtriser say désir pour mën a nekk un grand homme.
Sonko moo mënta jiite gañoom.
Mënu ko jiite di, ndax lu toll ni heure couvre-feu nga muuru mel comme Ibadu dem di fekki Adji Sarr ci ay salon de massage, loolu du responsable.
Gañoom mënu koo jiite.
Moo tax nag mani Sonko yab gi munu yab ak xeeb gi munu xeeb ba taxaw rek ne sénégalais yi damaa bëgg a nekk seen président, laa xamul fan la ko teg.
Est-ce que tamit heure boobu mu jóg ci couvre-feu soso leen ko, sosoloo leen ko wala Sonko moo ko def?
Ban sosal moom nee na dem na, moo xam la mu doon yëg ba dem daw ya mu daw ba dugg ca magasin ba, ku am métitu ndigg à ce point doo ko daw.
Oumou Diop Ndaw tey jii moom lañ dalal fii. Ku bëgg a dégg dëgg rek waaye wala ku bëgg a ree ba sonn rek tey jii na nga seetaan.
Sonko nanu may. Gis nga moom man naa wax ne coronavirus bi première vague beeg deuxième bi yépp Sonko ko indi Sénégal, moo ko fi indi.
Waaw, yaa wax lii.
Gis nga umu korom yi mu mujjee génn moo ko fi indi, ndax ba mu fi fowee fowam moomu ba tey Sénégal amuñu jàmm, amuñu salaam. 14 personnes dee, corona bi di ñëw première vague, konko daal nañu abal rek.
Yaa wax lii.
Waaw.